Shamsa kawna zil hamma wa laysa bi mubsir biha fawqa sama wala tuxati dahra zulmata ramat fi layli fi wala tuxati dahra, xam nga nu mu ko waxtee, wa saatul miidaan la yuxfa ibaau namlatin sulukan fiiha, ba wëy ji jeex. Waaju set wecc nga romb ko ne ko yaa tilim, mën naa am sëñ ba daa neexul, te tilim bi bu ñu koy seet ci yow la ne, ndax ki set te xam ne set na, boo ne ko yaa tilim, moom day xam ne yow yaa tilim yow, waaye moom tilim bi nekkul ci moom. Diw dof na te diw xam ne ne doful, yow mi koy wax daf na yow yaa dof. Te li Seydina Ali wax, ma di ko wax lu bari, annaasu ahdaau maa jahilu, nit ñi lu ñu xamul rek noonu ko, waaye dëgg moom dëgg rek lay doon. Tasawuf moom ku ko weddi lislaam nga weddi, ku ko weddi rek lislaam nga weddi, ku ko weddi yonent nga weddi, ku ko weddi saxaaba yi nga weddi, ku ko weddi gaay yu baax yi nga xam ne dem nañ ba àgg ci Yàlla, ba am ngërëmal Yàlla, ñoom nga weddi, te ñooñu ku leen weddi du la jig, ndax weddi nga lislaam yépp. Imaam Xasaali woyoon na ko ci Ihyaa Uluumuddin. Xam Yàlla nag ku koy weddi, yow mi koy weddi, yow la ñuy laaj yow, bu xam Yàlla warta mel, bu jaaduwul, bu amul, kon lu ñu war a xam lu mu doon? Ab jullit bu xamul Yàlla lu mu war a xam? Xam say soxla, mën koo lijjanti, mën a dem fu la neex, lépp lu aju sa bakkan nga xam ko, waaye Yàlla mi la bind moom ngay dox sa soxla, Yàlla moom kenn du ko xam. Te bu la waxutoon xam ma, boo amee xel waroon ngaa mën a xam ne ku ñu war a mën a xam la. Kon ku ne kenn du xam Yàlla, kooku daa sàggan, kooku wutul Yàlla, kooku soxlawul Yàlla. Waaye ñi bëgg Yàlla ñoom danañ dem ci Yàlla. Xam nga dama ko wax sànq ci njëlbeen, Yàlla moo ne ñëw leen. Comme Yàlla moo ne ñëw leen, kon dañuy dox dem. Te yaakaar naa bu dox dem amee, yaakaar naa àgg war naa mën a am. Te bu àgg amee, xanaa fañ jëm danañ fa fekk Yàlla, comme moo ñu woo. Nan la ñuy àggee ci Yàlla te duñ gis Yàlla? Nan la ñuy àggee ci Yàlla te duñ xam Yàlla? Kon kañ ku ko xamul mooy demoo rek.
Ndax ñoom li ñuy diingat.
Waaw.
Loolu mooy xam Yàlla. Maanaam waa ji taxaw sóobu.
Waaw.
Ne damay jéem a xam Yàlla. Gannaaw boobu demee ba yàgg na xam na Yàlla. Ñu gis ko ne yan ba nding fële julli, ne dootuma julli. Ne yan ba nding koor, dootuma woor. Nga gis ko lépp lu araamoon mu ne dafa dagan, ndax loolu mooy xam Yàlla?
Déedéet, xam nga li araamoon démb ak barki démb mooy araam ba tey, mooy araam ëllëg. Li daganoon démb moo dagan tey te mooy dagan ëllëg. Lislaam moom lu mu ciy soppi amu ci. Nit nag moo am ay tolluwaay. Ñooñu ñuy wax ñu di leen xoolee lislaam, di leen diingat, wala ahlu tasawuf di leen diingat, ñooñu leen di diingat gis nañ ñeneen ñoo xam ne baax nañ, jub nañ, fonk nañ sharia, lépp lu Yàlla santaane ñu ngi ca, lu Yàlla tere bàyyi nañ ko. Kon boo demee bay xas kuréel ndax ay nit yu dëng te am na fa ñu baax, nga waroon xool ca ña baax te noppi, muy benn. Ñaareel bi itam mooy, xam nga dañuy wax léegi ne ñooñu dañu leen tuddee majnuun, ay dof lañ. Comme ay dof lañ, dof kenn du ko yedd. Ñooñu dañ àgg ci foo xam ne la ñuy wax nit ñi mënuñ koo dégg. Comme dañuy wax nit ñi mënuñ koo dégg, loolu jàng nañ ci Alxuraan, inna saahibakum la majnuun, waaye wa maa saahibukum bi majnuun. Waaw, ñii ñoo koy wax rek, inna saahibakum la majnuun la ko andi nag mooy kii li muy wax moom lañ mënta dégg, mënta dugg ci bopp yi. Kooku di wax nit mënta dégg nag, ma ngay jëf-jëf yoo xam ne kenn mënu koo dégg, kenn mënu koo gis, kenn mënu koo xam, kenn mënu koo gëm, kenn mënu koo nangu. Kooku daa am fu mu toll.
Maanaam daa def lu ëpp sa jëf.
Waaw.
Wax lu ëpp sa dégg.
Waaw, xam nga nit ñi, xam nga boo nekkee ci nit ki, boo àggee ci sa borom ba ni ko jàkk, da ngay fàtte lu dul Yàlla.
Olof de naa lu dul Yàlla neex.
Waaw, waaye bu ca nit ka àggee nag nga xam dootul doon ay wax, ba ne jàkk borom, lu dul Yàlla dana ko fàtte, da ngay fàtte waale lépp nag. Waaye loolu àgg gi moo koy def. Waaye buñ ko mayee ab diir nag, nga gis nag mu wàccaat. Ndax suñu sëriñ dafay wax ne téye Yàlla ba di gane ji koo xam ne du lekk te yow da ngay lekk, du naan yow te yow da ngay naan, du nelaw te yow da ngay nelaw, du sangu te yow da ngay sangu. Nee na ku ko gane ji doo fa yàgg.
Waaw, fooy nu mu lay teralee dana ma jaaxal.
Ah, Boppam.
Nu mu lay teralee?
Téye ba ku dem sa bopp nga fay fekk.
Waaw.
Waaw, téye Yàlla ku dem sa bopp nga fay fekk. Yàlla rek a fa ne, lu dul Yàlla ne ko fa. Moo tax ñu tuddee ko xadratul qudsi, ndax lu dul Yàlla amu fa.
Moo tax nag kooku ku ko gane ci da nga gaaw wàcc si waat. Ku dem nag te wàccoo, daa fekk ne dangaa topp sa bakkan mbaa nga réer rek. Nga xam nga nit bu naanee sàngara ba am na ci koo xam ne bu naanoon sàngara du ko def dara, day mel ni nit ñi mel ni dara jotu ko.
Mais taxul mu baax.
Déedéet, baaxul. Waxee wuñ foofu sax, waaye bëgg a wax ne am na ci ñoo xam ne buñ naanee sàngara, sàngara bi du leen yëngal.
La ilaha illallah.
Ah, dañ cee naan ba créé.
Waaw, waaye am na ci ñoo xam ne buñ ca cofoon tuuti ñu dégg coow. Leeru Yàlla gi nag noonu la mel. Am na ci ñoo xam ne ña nga fees dell te dara yëngalu leen, waaye am na ci ñoo xam ne tuuti lañ ci ñam rek, waaye loolu ci ñam nag daf leen ëpp doole bañ xëy di jàll feneen. Looloo tax nag ñenn ci ahlu tasawuf, ni ko cheikh bi waxee léegi, daal di nag teg ay défense, teel a teg seen taalibe ne bëgguma lii, bëgguma lii, ndax buñ leen bàyyee mën naa am ñu jàll feneen. Moo tax suñu sëriñ Cheikh Moussa daan na wax ne benn bés mu gis lu ko naqari, mu toog ci jotaay ne maa tooñ sama bopp, man mi leen xamal Yàlla. Nee na man mi leen xamal Yàlla maa tooñ sama bopp, parce que daa gis lu ko neexul. Ndax léeg-léeg nga ne xam nga Yàlla dem di dingat jàngkat, donte xam nga da nga ne xamul Yàlla, waaye koo xam ne Alxuraan lay jàng di ko jàngale, imaam bu nekk ca jàkkam bi di ko jiite, nga romb ko di ko ciipatu wala nga di ko xas, bay dugg ci biir jàkk sax di fa dem ginnaaw kër, bëri na ko koy def, dégg nañ ko, am nañu koy def Waaw, waaw, xam nga lii du lislaam.
ci jàkk.
Ana ba nit Yàlla mooy dagal na lu mel ni gaa yu baax yi ñoom lislaam lañ fi nekkal, nekk luñ seen bopp, déedéet. Te ñoom soxla wuñ nit ñi, nit ñee leen soxla. Gannaaw nag nit ñee leen soxla, kon boo ñëwee da nga leen topp rek te nangul leen. Ku leen nangul doo ko rëccu àddina ak àllaaxira, ndax mooy hôpital bi ñuy fajee. Hôpital bi ñuy fajee nag ku fa dem nag sa feebar yokk, te hôpital bi rek lañ yaakaar, dootoo faju fenn.
Luy ngàntal nit yi tasawuf yi nga xam ne ñoom tey ñoo ŋànk li ñuy tuddee tasawuf, nga xam ne bu ñuy joxañ ñoom la ñuy joxañ, bu ñuy wax ñoom la ñuy wax, munuñ fexe tànk yi ñëw ñu maanaam seppi ñu luy ñuul ci sow dañ koy seppi sànni.
Munuñ ko.
Munuñ
Déedéet. Yàlla miy kilifa gi moom mooy njaboote ñëpp, te ñooñu ñëpp a ngi ci biir te mënu leen seppi.
Te seppiwu leen.
Waaw, waaw, moom te seppiwu leen. Maanaam mënu leen seppi waxin la.
Te seppiwu Kon dañ leen bàyyi ñu naxal
Dara tëwu ko. ñooñu ñooy taaru pays bi, ci Yàlla lañ bokk. Waaw, ci Yàlla lañ bokk. Ndax li yàqu bu amul, li defar duñ ko xam.
waaw, Ci la ñu xamee li
ci lañ koy xamee.
Jërëjëf Serigne Souleymane Sène, mel na ni indi nga yu baax. Weddi dëgg du tere dëgg di dëgg. Boo taxawee ne nangam du dëgg te dëgg la, terewul dëgg la. Waaye xëy na yow yaa ca mënta yegg wala yaa xamee gu dëgg. Weddi tasawuf du tere ne tasawuf tasawuf la te ci lislaam la bokk. Jombul yaa xamul luy lislaam, wala la nga tuddee lislaam yow ci sa bopp sax mën naa bañ a tudd lislaam, ndax tudd yi dafa bëri. Jamono bii ñuy dund ku nekk am na loo nekk tuddee ko sa lislaam, tuddee ko sa yoonu bopp. Man am na lu ci wér, mën naa am lu ci wér, mën naa am sax dara wéru ci. Kon mbir yi njaxas moo am fu nekk. Njaxas bi nag bu amee, kon jàpp naa ne kenn ku ne da ngay jéem a seet la nga xam ne moo wér nga jàpp ci. Fay Cheikh Aboubacar.
Naam.
Ma del seet ci yow.
Macha Allah.
Bëggoon nañu xam rôle sufiyanke yi ci defar bakkanu doomu aadama ak jikkoom ci jamono bi ñu toll, ndax jamono bi ñu toll moom jikko yàqu nañ, bakkan yi yàqu nañ. Ban rôle la sufiyanke mën a taxawee ba defar bakkanu doomu aadama ak ay jikko?
Waaw, xam nga, bala may tontu sa tontu bi, ma wax benn baat rek ci li ngeen doon wax.
Waaw.
Mooy ne ëppal.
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 Baaxul.
Dafa baaxul ci dara.
Baaxul fenn kay.
Taayifa boo gis nag, ña tax ba ñu ŋàññ taayifatu ba mooy xulaat ya. Suufiyanke am na xulaatu suufiya, am na xulaatu chia, am na xulaatul mutakallimin, am na xulaatul fuqaha, am na xulaatul muhaddithin, am na xulaatu alwahabiya. Mooy ñu wahabiya sax di àggut, mais xulaatul xanaabila lañ leen daan wax ci téere yi. Ëppal nag baaxul fenn. Benn bi ci des, nit warta xamantu, dafa war a xam-xam gu wér. Nit bu toppee lu mu xamul rek, bu boobaa mën naa tarxiis. Waaye daal Cheikh Abdou Aziz Dabbaax, borom Libriz mu mag ma, biñ ko laajee ne ko ndax aarif billahi mën naa yegg ci maqaama moo xam ne dana bàyyi julli, daf ne leen Loolu manta nekk, ndax aarif bi dafa war a nekk photocopier yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu fekkee nag ne yow sa jëmm ji ñu ngi koy nàndal ci leeri jëmm yonentu bi, sa jëmm ji di def leneen lu uteeg li jëmm yonentu bi di def, kon beneen copie nga indi, mais indi doo copie yonentu Yàlla Muhammad. Loolu lu jar a leeral. Mawlaana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu laaj nañ ko ci Jawahirul Maani, laaj bu jafe. Ñu ne ko kashfu saxiix, kasfu bu wér, kashfu sarix, kasfu bu leer, ak nasu saxiix, yax bu wér, ñaar yii bu ñu wuutee ban lañ ciy jiital? Kii am na kashfu bu leer, wuññil nañ ko, won ko lii mu leer nañ, waaye yax bu wér a ngi nii di aayab alquran mbaa xadis yonent bi, ñoom ñaar ñu luumante. Léegi bu boobaa nit ki ban la ciy jiital? Xam nga tontu bu laaj bu jafe la. Xam nga lu Cheikh na Ahmed Tidiane wax? Daf ne ñoom ñaar duñ mës a wuute, buñ wuutee rek am na bu wér. Mu ne ndax ñoom ñaar ñu ngi balle ci jënn jëmm te mooy jëmm yonent bi. Yax bu wér muy aaya bi wala xadis bi ci jëm yonent bi la bàyyi ko. Kashfu bu wér, waliyu Yàlla manta am kashfu lu dul ne dafay naan ci leeru yonentu Yàlla Muhammad ba xolam bi fees dell, mu am cër ci Yàlla, yonentu bi di ko tëbb ay leer, ci lay amee kashfu. Léegi nag suufiyanke yi seen rôle pour defar àdduna bi mooy lii. Wax nañ léegi ci njàlbeeni wax ji xadis bi yonent bi wax ne xol bu baaxee lépp baax, bu bonee lépp bon. Te xol boobu ci la jikko di sax. Kon boo ne jikko yi ñoo yàqu wax nga dëgg, boo ne xol yi ñoo yàqu wax nga dëgg. Kon léegi li ñu soxla mooy ku defar jikko yi mbaa ku defar xol yi. Ndax bu ñu xoolee àdduna bi tey fi mu toll, am am du moom moo fi manqué. Kenn ku ne ci ñun tey li ngay am, boo xoolee sa waajur ba muy toll ni yow amu ko woon. Xam-xam tey la gën a tuuru, ndax tey jii ni nga mën a gëstoo sa portable bi nga yor kese mën naa doon sa bibliothèque boo xam ne loo soxla nga xam ko ci. Sécurité manqué wul, médecine manqué wul, dégg nga, lépp yomb na, développement am na ci àdduna bi. Àdduna dem na ba ñu ne mondialisation génn kër la, mais tey la nit ñi gën a ñàkk jàmm. Léegi nag kon lan moo xew? Problème bi àdduna bi di dund, ñépp di ko dund, muy ñi gëm lislaam ak ñi gëmul lislaam te xamuñu lan la. Benn problème la, mooy xol yi ñoo feebar. Xol yooyu nag alquran waxoon nañu garab gi koy faj. Mooy gan garab? Mooy zikrullah. Alladina amanu wa tatmainu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillahi tatmainu alqulub. Yàlla wax nañu ne zikar moom mooy saafara xol bu feebar. Yonentu wax ci xadis bu wér, mu ngi ci Muslim ak Buxaari, lafz yi wuti na tuuti mais maanaam bi benn la: mathalu alladi yazkuru wallazi la yazkuru ka mathali alxayi wal mayit. Kii zikar ak ki dul zikar dafa mel ni kuy dund ak ku dee. Lam ca jublu mooy xol ba. Xolub aji zikar day dund, ku dul zikar xolam day dee. Bu boobaa nag rolu suufiyanke yi pour defar société bi mooy ñoom nañu wàcc jaxasoog nit ñi, duggante ak nit ñi. Buñ duggante ak nit ñi, ñu fexe napp leen comme ni mool yi di nappe ay jën, fexe ba taqale leen ak baatu zikar, ñuy tudd Yàlla. Loolu mooy werd yi nga xam ne moom la sëriñ si di joxe, tarbiya yi ñuy wax ak li ngay dégg lépp génnul ci cadre zikrullah. Képp ku ci am digal lu wér te xam li ngay def te xàmmee ko, dégg nga de, génnoo ci daayiratul kitaab bi ak sunna, te yaa ngi woo nit ñi di leen teg ci yoon bi nga xam ne mooy defar seeni xol, mooy zikr. Kon tey suufiyanke yi rôle bi nga xam ne am nañu ko mooy li gën a am solo mooy ñu jéem a fexe ba ràññatle, ba ñu xàmmee Suufiyanke bi nga xam ne mooy suufiyanke dëgg-dëggal bi xam ci li mu ne, am ndigal lu wér, tegu ci alquran ak sunna, bañ a wuuteeg salaful umma, ndax borom xam-xami xeet wu jëkk wa ñoom imaamul Junaydi di wàcc si ba egsi ci ñoom, dégg nga, Cheikh Abdul Qadir, ñoom imaamu Chazali, Ibnul Arabi al Xaatimi, ñëw ba ci Cheikh na Ahmad Tidiane ñu mujj ñi, ñëw ba ci Cheikh Omar ñoom, ñëw ba ci Cheikh Ahmadou Bamba, Cheikh Saad bu ñii, ñooñu ñëpp da ngay xam ne benn madrasa lañ, benn école lañ, ñoo bokk lenn lu ñu wax, ñoo bokk lenn lu ñu doon jëf. Lépp loo gis lu xaw a ñuul ci liggéeyu kenn ca ñoom, xamal ne du moom moo ko ca ñuulal, mais keneen moo ko ca ñuulal.
Jërëjëf Cheikh Aboubacar. Kon bu ma la déggee, feeñal nga ne ëppal moom baaxul fenn.
Baaxul fenn.
L'islam ci boppam sax soxlawul ko, lu ëpp ak lu yées dañ koy dàq fu ne. Feeñal nga ne am na lu jaar ñu ràññale ko kas fu sax yi ak nas su sari.
Waaw.
Wax nga ci wax ju am solo. Feeñal nga ne defar ay xol, loolu sufiyanke yi ci la ñu taxaw, ak defar ay jikko.
Jeex na.
Ku mën a defar jikko doomu aadama, mën a defar xelam, kooko defar nga ab société.
Dëgg la.
Ndax nit ki soo ko xasee defar, ma jël ki ci yoon bi te ñëw. Allo, allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mbokk bi kan la?
Sama Tidiane bi ñu ziar baax.
Maa ngi la koy delloo. Mbokk bi kan la?
Émission bi am na solo lool, émission waxtaan tasawuf.
Waaw.
Tasawuf moom, li mbokk moom wax rek, moom li ci ñaari bànqaas rek moo ci mooy tërbiya ak zikar. Daanaka ñaari yooyu mooy tërbiya xol, mooy setal xol ba nit ki mën a jàkkaarloo leer Yàlla yi. Waaye ñi nga xam ne dañuy nekk ci maanaam gëm ñeneen wala ñu xool ñeneen di dàq ay gàmm ay xeet yooyu ak sikar yooyu da nga xam ne loolu Alxuraan moo koy def, ndax aay bu mu wax rek laa zikr laa tatma'innul quluub, moom day firnde ne kon zikar mën na ñàkk ci li defar nit. Kon ñoo ngi sant baax émission bi, yéen ñaan suñu borom taxawal.
Jërëjëf.
Di ziar baax ci boobu, xam naa moom ragal na ko lool, xam naa.
Ab seen seen.
Seen la sant, seen.
Sëriñ ma sant Cissé.
Fii kay say Cissé toogu fi, ñi mu fay toog ak man.
Imaam Cheikh nga lay dégg de.
Ku sant Cissé daal, ñu nga ci seen dëkk ya tëdd. Ñoom koor dañ koo ragal moo tax.
Alhamdulillah.
Mel na ni wax nga wax ji am solo. Te nasu sari ak kastu sax.
No, dëgg la.
Nga feeñal ne ki ñëw pour defar ay jikko, dikk pour defar ay xol. Te ko defar jikko, defar xol, defar nga nit.
Dëgg la.
Ko defar nit nag, defar nga société.
Dëgg la.
Feeñal nga ne ba tey li ëpp ci li nga xam ne moom mooy tegtal bi, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Nit ki sikkar si, ki xam ne dafay faral di zikr, day dem ba xolam dafay am stable, xol bi dafay taxaw.
Dëgg la.
Mais ki nga xam ne xol bi day sikki sàkk. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Mbokk mi kan la?
Waaleykum salaam.
Ma ne mbokk mi kan la?
Waaw, sëñ bi, ñu ngi ziar baax.
Maa ngi la koy delloo.
Waaw, mbokk mi Cheikh Doum Tine la.
Cheikh?
Cheikh Doum Tine.
Cheikh Doum Tine, fooy wootee?
Maa ngi woote Saint-Louis.
Yow la ñu déglu, Cheikh.
Maa leen di bëgg, di leen ziar baax baax.
Waaw.
Di nuyu Cheikh Ahmed Tidiane Bitèye.
Waaw.
Nuyu Seydina Souleymane Sène. Di nuyu itam mbokk mu tedd moomu.
Aboubacar Ba.
Aboubacar Ba.
At Tijaani.
Di rafetlu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax seen émission bi. Ah, waxtaan ngeen lu am solo.